Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw buñ tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jaamu, yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Tey ñuy jël xasaa'isu axlaaq fil islaam, mooy islaam ana yan mbir la jagleel jikko, li tax nu war a dund diine, nu war a dund lislaam, ndax lislaam dafa jël jikko jagleel ko ay mbir yu bare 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 bare, daf ko cee saxal, dëgëral ko moom ne keng, ndax jullit bi bu jikkoom baaxeem rek texe na àdduna ak àllaaxira. Moo tax ñu bëgg jullit bi mu taqoo, mu caqoo, taqoo, caqoo jikko ju baax. Looloo tax jamono ju nekk, waxtu wu nekk, alquran di baamtu jikko, di wone ngëneel yi ci nekk ak ki ko topp texe gi muy texe. Ki am jikko ju baax, laa yataxayyar xuluquhu ma al faqr, ñàkk du ko soppi. Lu mu ñàkk ñàkk, lu mu metti metti metti, lu mu tar tar tar, ñàkk du soppi boroom jikko ju baax. Awil xina, am am du changer boroom jikko. Na yor kaw ak suuf, biir ak biti, lu dul jeex, na yor bay naaw, am am du ko changer. Ñàkk du changer boroom jikko ju baax, am am du changer boroom jikko bu baax. Wala maa daif, néew doole du changer boroom jikko, am doole du changer boroom jikko. Boroom jikko dara mënu koo yëngal. Alal jaaxalu ko, ñàkk jaaxalu ko, néew doole jaaxalu ko, am doole, am kàttan, takk ay ndomba tànk ak ay daraja jaaxalul boroom jikko. Moo tax jikko rek mooy wóor, jikko mooy dëgg. Laa yataxayar xuluquhu fi xaalati rida awi soxat. Su kontaanee jikkoom du changé, su meree jikkoom du changé. Ni meloon démb ak barki démb noonu lay mel su kontaanee, su bégee, su nekkee ci mbégte. Waaye tamit su meree, nekk ci metit, nekk ci tartar, nekk ci coono, dara mënu koo yëngal, dara mënu koo changé. Wala fi xaalati xubbihi wala fi buxdihi. Su bëggee du soppeeku, su bañee du soppeeku, moom kenn dong lay doon. Bëgg ak bañ du ko changé, fi mu nekkoon la nekk. Wala fi xaalati kawnihi raisan aw marusa. Su jiitee du changé, buñ ko jiitee du changé. Lu mu am ndomba tànk tànk, lu daraja yi gën a yéeg, lu garaad yi gën a yéeg, dara mënu ko changé. Mbokk jullit yi, jikko rek mooy dëgg. Boroom jikko ñàkk du ko changé, am du ko changé, néew doole du ko changé, am doole du ko changé. Su kontaanee du changé, su meree du changé, su bëggee du changé, su bañee du changé, su bëggee du changé, su bañee du changé, suñ ko jiitee du changé, bu jiitee du changé. Allahu akbar. Li jikko li jullit rek moo ko am. Am na ñoo xam ne bu ñu amee rek soppeeku. Am na ñoo xam ne bu ñu leen takkalee ndomba tànk ñu soppeeku. Tey su ma leen doon jox misaal, dara indilul tey sunu njiitu réew mi jafe-jafe lu dul Dafa am ñu mu teg ci wetam, ñooñu ñu ñàkkoon lañ démb, nit ñi xam leen. Tey ñu daal di am bew, arrogant, réew, changer seeni comportement, changer seeni langage, di saagaate ka xaste ka gëdde ba nit ñi sib leen, bañ leen. Waaye jullit moom du mel noonu. Jullit foo ko fekk démb ak barki démb ni meloon lay mel. Ndomba tànk du ko changer, am-am du ko changer, doole du ko changer, jiite du ko changer. Moom ni meloon démb ak barki démb dong lay ko koy continuer. Lii nag balluwaay bi yëpp li tax mu dëgër, masdar haza sabat, lii balluwaay ba jullit bi dëgër mënta changer, mooy lan? Jullit bi yataxalla bi makaarimil axlaaq, dafa taqoo, dafa caqoo jikko ju rafet, dafa am ay jikko ju baax. La ci jiitu mooy topp Yàlla, la ci jiitu mooy xam Yàlla, la ci jiitu mooy bëgg Yàlla, jaamu Yàlla. Li moo tax dara du ko changer, ndax Yàlla nekk ci léppam. Yàllaa ko féete ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, ci kaw ak ci suuf. Looloo tax dara mënu koo changer, dara mënta gis dara ba mu rëy ci bëtam, ndax Yàlla rek la. Lu muy def Yàlla, lu muy wax Yàlla, lu muy dugg Yàlla, lu muy génn Yàlla. Allahu akbar. Doomi ndey yi, mbokk jullit yi, tey ji bu fekkoon ne noo ngi sonn ci orientation l'islam, ci ay njàngaleem, kon duñu am benn jafe-jafe. Waaye li wóor mooy sori nañ Yàlla, sori nañ lislaam, sori sunu diine. Looloo tax jafe-jafe yi tar. Yii ni ñu doon wax, saa yoo gisee jullit toll ci yii soppeeku rek, xamal ne Yàlla moo nekkul ci moom. Yal na Yàlla tabaraka wa taala taxawuñu, sàmm ñu, aar nu, defal nu tawfiq fi dunya wal axira. Yàlla gis na seen taxawaay, yal na Yàlla fay leen. Yàlla gis na seeni coono, Yàlla gis na seeni jàppale, yal na Yàlla jàppale leen. Nii ngeen taxawoo guddeeg bëccëg di ñu ko jàppale, di jàppale daara ji, di jàppale doomu jullit ñi, yal na Yàlla tabaraka wa taala taxawoo noonu seeni mbir fi dunya wal axira. Ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran, barakallahu fikum.